Bokk jullit yi, ñu ngi sant sunu borom Mawlana tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu te di leen ndokkeel te di leen baal wàq, di soññ sama bopp te di leen soññ ci ragal Yàlla ak sàmmonte ndigali borom bi, waaye di leen fàttali itam muñ. Bokk yi, borom bi mu ngi nuy digal ci alxuraan karim, ndigal la mu di ca jiital yonente yi salawaatullahi alayhim ci ñuy lekk lu lew te teey tey jëfu yiw boole ca. Borom bi wax na: yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan, mu teg ca inni bimaa ta'maluuna alim, lu ngeen jëf xam naa ko. Kon fàggu lu lew farata la ci jullit bu nekk. Talabul xalaali waajibun ala kulli muslimin. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu na jamono ngi ñëw kenn du yittewoo wala muy mitillu nit ki na mu fàggoo alalam, ndax dafa dagan wala dafa aram, lu ñu la jox nga jël lekk. Te Abubakar Sadiq radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na du tàbbi aljanna mukk suux wu duufe ci lekk alal ju araam. Bokk yi, gàllankoor yi lekk lu araam bokk na ci dafa lay xañ leeru xol, di tax a tayal ci jaamu Yàlla, di joxe wére dig yaram. Lekk lu lew nag dafay joxe barke, di tax soo ñaanee sunu borom mu nangu sa ñaan ci coobareem. Lekk lu lew saafara la, dafay sellal xol, di ko setal. Sabab la ci nangu jëf, sabab la ci nangu ñaan. Di dund lu lewut, bokk yi, bokk na ci liy sabab mbugalu bàmmeel. Dunde lu araam tooke la ci biir bu mu mën a nekk. Lekk alal ju lewut bokkul ci bàkkaar yu ndaw, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Moo tax bokk na ci li gën a mën a fitnaal jaam bi ci biir bàmmeelam, lekk alal ju lewut. Te bokk na ci li ñu gën a woyofal nag ci jamono ji. Lekk alal ju araam dafay yàq xol, di xañe bànneexu topp Yàlla ak leer ga. Sooy dunde lu araam doo mën a jëf lu dul lu araam. Say cër dafay tàyyal ci jaamu Yàlla. Alal ji nga fàggu ci anam gu araam, soo ko dépensé ci mbaax itam amul njariñ, soo ci saraxee amul benn njariñ. Sunu borom dafa teey, du nangu lu dul lu teey. Ñeenti mbir yi ñuy laaj jaam bi yowmal xiyaam balaa jéggi benn jéego bokk na ci sa alal ji noo ko amee ak nan nga ko dépensé dërëm bu nekk. Donte amee woon nga ko ci anam gu dagan, nga dépensé ko ci anam gu Yàlla gërëm itam, isaab alal dina waral sag yéex a dugal janna. Soo ko amee ci anam gu borom bi gërëmul nag, mën na laa jural fitna joo foogul woon. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon lu jamono xat-xat ci yow jullit bi, bu mun a dugal ci jël alali jàmbur ci neen. Yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Waaye li nga fàggu ci anam gu lew, dépensé ko fu dagan, borom bi nee na dërëm bu nekk 700 yoon laa koy ful delloo la bis pénc. Loolu jar na liggéey suba ak ngoon ngir fàggu alal ju lew. Te wutin wu ñaaw yi dara sababu ko lu dul bëgg àdduna ak bëgg a wane sa bopp ak bëgg a jekku àdduna. Te àdduna kenn mësu koo jekku ba mu sosoo ba tey jii. Bëgg bari le alal moo tax nit ñemee lekk alali jirim. Te borom bi nee na ku lekk alali jirim di nga jaaru sayir. Sayir tur la ci turi sawara yi. Bëgg a bari le alal moo waral itam ger gu bari gi ci réew mi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla rëbb na kiy ger, ki ñuy ger, ki dox ci diggante bi ba ger am, ba ger am. Ñett ñëpp borom bi rëbb na leen. Moo waral ba tey luubal yu jéggi day yi ñu dégg ci ñi nu jiite woon ak ñi leen fi jiite woon, kenn nit ñu di ko jiiñ ay milliards, lim boo xam ne mënu koo jeexal sax ci dundam, waaye xërug doomu aadama moo àgg foofu. Ñàkk xam itam sunu borom moo ko waral. Kenn nit moo waral kenn nit fekk alal ju ñëpp bokk, moom fitu du ca luubal ay milliards yu mu mën a jeexal, yu mu mënul a jeexal ci dundam. Ci réew moo xam ne am na ñoo xam ne mënuñoo am lu ñu dunde ci bis bu nekk. Umpale sunu borom moo tax jaam ñeme loolu. Ñi jiite réew mi tey nag ñoom la lijjanti alal jooju nekk ci seenu loos, ñoo nu ko digoon ba tax ñu tànn leen. Ñoo nu digoon jub, jubal ak jubbanti, ak ku luubal alal réew mi delloosi ko. Lu ñu leen ca bàyyil nag lay ko askan wi yomul xiyam. Waaye mbokk yi, ñu nekk ci réew moo xam ne ba tey réew la moo xam ne mën ngaa luubal alal dem jox ci ku ñu rus mu defal la intervention ba du mujj fenn. Waaye su boobaa responsabilité ba tey ci seen kaw la nekk, ñoom ñu jiite réew mi. Na ngeen bàyyi xel bu baax ci doxeenu jamono, nit ñi soppeeku nañu, ni ñu maasee jox leen réew mi, su ngeen jubal noonu la ñuy xëyee wan leen gannaaw jële ci yéen réew mi. La jigoon ña leen jiitu woon du leen jig yéen. Te it na ngeen bàyyi xel ci ne ñi jub ñu néew la ci réew mi.
Gënati naa néew nag su jëmee ci wàllu alal, ñu néew ci sellal seenu amin, ndax réew la moo xam ne ku fi am alal te nangu ko joxe, ñu nëbbale say sikk, gënal la ci saw askan, tofal la jikko yu rafet yu ñu minul ci yow. Su ko defee bu sa xam-xam gàttee, sam xel néew, nga mujj xeeb say bokk, defe ne dafa am jikko yu rafet yu nekk ci yow yoo xamut, yu nekkul ci say bokk, te fekk na alal ji ngay joxe rek ko waral. Ndax jëmm yi la koy wax da ngay gëm ne lu ñu la wax dëgg la, ndax seenu dayoo. Bokk yi, ragal Yàlla fa ñu ko gënoon a miine, gënoon ko faa fooge, daanaka dafa toxoo na fa léegi. Wàccuwaay yi ñu jox borom alal yi bokk na ci li sabab wutin wu ñaaw yi ci réew mi. Ñenn ñi gëm ne soo wutee alal ci anam gu araam ba noppi, soo ca defee aw yiw wala nga jox ci ku baax mu gërëm la, lépp baax. Alal su cosaanam araamee, def ci yiw du ko fóot. Del la la cay génne mooy tuubal sunu borom te delloo borom alal ji alalam wala ndonoom su fi nekkul, su fekkee ne alal ji jàmbur, alal jàmbur la. Bi ci gën a diis nag mooy luubal alali waa réew mi, nga xam ne waa réew mi ñépp a ko bokk. Alal ju mel noonu, luubal ko, lekk ko mu rees ci jàmm yombul. Ñi ci ëpp lenn li dañu koy fajoo, la ca des ñu faatu bàyyi ko fi, nga bàyyi ko ay gone ñu foyee ko ci sa gannaaw, lépp di bàkkaar yu diis ci sa kaw. Adduna jarul lii. Bàyyi xel ci ne alal ji loo ci denc yaa ko yilif, waaye moomu goo ko li fekk jariñoo goo ko. Jullit doylu mooy cëram. Doy loolu li la sa borom jox, ndax li mu la jox nga di ko xeeb, xañ na ko ku la gën fuuf. Bari na koy ñee te mi ngi ne siiwa mel ni yow. Adduna lépp kumpa la. Kon jariñool sa xel mi. Koo yéem na la gën a ragal Yàlla. Doomu aadama suy fanam ci àdduna tàmbalee jeex ba mu leer ko ne léegi mu won gannaaw àdduna, su sañoon teqalikook lépp ba mu des ragal Yàlla. Waxtu woowu su fi nit ki tolloo, lu dul ragal Yàlla daf koy tiitloo. Li nga gënoon a bëgg muy alali àdduna moom ngay gën a bañ ci waxtu woowu. Te bis bu tiis boobu, bokk yi, jant bu fenk mën naa nekk seen bis yéen ñi ma jàkkaarlool, wala sama bis man mii di wax ak yéen. Su ko defee ger ngir waajal bis bu tiis boobu, jëpp jëf jooy jëf, kàddu booy yëkkati, dee ci xalaat bis bu tiis boobu. Dërëm booy faggu na lew, foo koy dugal na dagan, ndax alal ju lew mooy caabi toppal topp topp Yàlla. Alal ju araam daf lay xiir ci mooy Yàlla. Faggu alal ci anam gu lewut du yokk wërsëg, waaye su dee ci anam gu teey te dagan, dina ko laabal, dina ko sellal, ndax moo gën a jege Yàlla, moo gën a jege ragal Yàlla, te ragal Yàlla dafa yokk wërsëg. Alal ju mbooloo bokk ëpp naa laal. Ak nu jamono mën a mel ci yow, lu mu metti metti, lu mu xat-xat, bu mu la tax a faggu alal ju lewut. Muñ ñàkku àdduna moo gën a woyof dékku fitnay bàmmeel. Moytul bu baax dërëm bu bawoo ci ger ak bu bawoo ci riba. Yàlla rëbb na képp kuy jariñoo dërëm yooyu, rawatina nag laaj ci turu diine ba noppi jariñoo ko ci say soxla. Sëriñ Tuubaa nee na kiy laaj ci turu diine lislaam di ko fajee soxlaam, nee na kooku bindeef yépp moo ci yées. Sarrul wara allasina yaaxusuuna bi diine amwaalan wa yaakuluuna. Naka noonu farlul ci say bor ba da nga génn àdduna. Bari na ñu ngay bàyyee sa alal ñu di ko donn, duñ di jënd sax ba am amoon nga di bor, di jënd sa bor yi ba da ngaa dem. Lu mën a gàllankoor nit la barsàq. Moo tax borom bi ne nit ki su fi bàyyi ko, balaa ñu koy miraas nañu laaj la mu dénkaane woon, dañu fay koy borom door a miraas alalam. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.